Xale di la teeru, sëriñ di la teeru, ku nekk di la teeru, mais Sonko fu mu génn ay soldaar a koy teeru.
Ah bon?
Waxal, am na wala amut? Moom dañu koy teeru chaque jour, ay tën yaa cay ëpp. Da ngay waaw.
Parce que booy xool caravane bi, moom fi mu ne fa lay jaar, comme ni nga ko waxee, saa yu fa yegsee.
Mooy chef d'état-major.
D'accord.
Bu jógee gaa yi jóg, bu toogee ñu toog. Mais yow, est-ce que non, man munuma gis ni ku xam ne bu jógee nga jóg, bu waxee nga wax, bu toogee nga toog, bu tëddee nga tëdd. Ndax nit war na mën a jël dundam teg ko ci dundu nit? Ma ni ñoom seen dund yi, ñaata dund nga mën a compter? Léegi xoola Ousmane Sonko, est-ce que xam nga lii dama koy wax, ma si ma xalaat ko. Man pour man Sénégal ñaari opposition laa fi gis, ñu xam ne ñooñu seeni nit ñoo moom seeni nit.
Ah bon, mi ñu nag mi kan ak kan?
Non, Ousmane Sonko laa gis opposition.
Waaw.
Ak Bougane, parce que Bougane ba mu Ousmane di dem àndut ak moom, kon li mu am moo ko moom. Am na wala amut? Sonko li mu am moo ko moom. Ñaar ñooñu dong laa fi gis ñooy opposition, parce que ñooy wax, ñoom la ñuy jàpp, ñoom la ñuy poñe, ñoom la ñuy tëj seeni compte, fu ñu jaar ñu jaar fa, lu ñu def ñu tere leen ko. Ñi ci des ay lan lañ? Waxal.
Da nga jàpp ne duñu ay opposants ñi des.
Non, ñi ci des ñëpp duñu opposant. Mais waa ma ni Ousmane Sonko problème bi mooy, mais man mënuma ko, est-ce que Ousmane duñ jotut pour mu wan ñu carte d'identité am?
Pour ñu wàññi carte d'identité am ci nan?
Non, Ousmane Sonko.
Waaw.
Ku ko gis laajal ma ko carte d'identité nationale am.
Non, Sénégal la yor.
Non, Ousmane du sénégalais.
Ah bon?
Non.
Lan moo tax ne?
Non, Ousmane bu doon sénégalais, est-ce que nii lañ koy def, nii la ñuy def? Constitution bi dafa bind lii pour benn sénégalais boo xam ne foo jaar ñu jaar ko. Ay nit jël sa askan, jël la yow, soppali la, soppali sa dund dund kaña. Ngir lan? Fukki nit yu la bañ. Parce que pare Sénégal na nga def attention. Xoola kii Abdou Khoudia, bu dee mbañeel day am ci yow Abdou, yàlla na la ko amul dara bañ.
Amiin.
Abdou bu yàlla na la yàlla musal ci ku am alal bañ la, ku am fond bañ la Abdou, ku am moyen bañ la, ku yor doole bañ la. Xoola, est-ce que xam nga bu la benn borom doole bañee, ah, mën naa délégué 100 personne ñu bañ la, parce que Sénégal dafa bari ay góoru maxar yàpp. Ku ñi xoola ki la bañ, ñi yaakaar ci moom dépasse yépp dañ lay bañaale.
Dëgg la.
Léegi dama ne Ousmane Sonko amul problème kese ak Adji Sarr. Ku génn danaan Adji Sarr la amal problème. Amul ak problème kese Adji Sarr, yow leer na la. Sonko, man dama bëgg ñu compter kan ak kan la amal problème.
Bari na de, parce que moom nee na de plainte na sept plainte yoo xamante ni kenn wax ci kon.
Non, déedéet.
Waaw.
Ñi waa Ousmane Sonko.
Waaw.
Da ngay gis ku ne ku xam ne nee na enseignant la, génn di ko saaga. Ministre génn di ko xas. Député da kay xas. Suq député da kay xas. Jabaru député da kay xas. Mais ñoom amuñu beneen débat bu dul Sonko wala?
Est-ce que nekkul mooy actualité?
Non, Sonko du actualité de. Ñoom seen iñaan mooy actualité bi. Boo iñaanee yaay actualité bi. Te sénégalais moo munul seetaan ku ñuy néewal doole.
D'accord, Jimbori sànq.
Abdou Khoudia, mënuñu topp benn nit. Man topp benn nit ni waxal ko lii, waxal ko lii, waxal man te man lu ma mënul compter mooy Ousmane Sonko bi ñu ko yóbboo sax tribunal, ndeysaan Abdou Khoudia, am na ñu fa def 10 ans kenn àttewu leen, am na ñu def 20 ans kenn àttewu leen, am na ñu ñu tëj ba seen njaboot kenn gisatu leen, am na ñu xam ne seeni dossier réer nañ. Mais kon de ku demati kaso, yàlla na nga tudd Ousmane Sonko ndax ñu teel laa àtte. Lu matul 2 mois ñu àtte léppam.
Waaye.
Am na ñu nekk ci kaso de, waxtu du leen raw, yal na leen yàlla génnee fi ñu nekk. Bu ñu sañoon am li Sonko am mooy ñu àtte ko. Mais lu tax ñu profité di àtte Sonko, ñu bu dee simple citoyen la, lu tax ñooñu ñu bàyyi leen fa, kenn àttewu leen ba léegi? Yoon bu mu jaar ñu ne ko bul fa jaar. Xoola yoon bu mu jaar, xam nga ñoom lan lañ war a def? Ñoom bu ñu dolli mbooloo mi, bu mbooloo mi ñëwee yow nga dolli sa mbooloo moomu, lan la?
D'accord, Jimbori, da nga wax lu li nga xamante ni yaa ngi koy expliquer, nee nga yoon bu mu jaar ñu jaar fi. Alors aussi sànq ñu gis benn communiqué, ñu gis kii di Antoine Diome ne maanaam caravane bi nga xamante ni Ousmane Sonko mi ngi koy def, mi ngi wax que ni dafa war a am li nga xamante ni moom mooy autorisation, su ko deful ñoom dinañ dal ci kawam. Ndax nga ko gisee li nga xamante ni Antoine Diome génn na wax ko?
Waa, xam nga la laa lay wax, Abdou Khoudia. Gis nga tey su fekkante ne moom dafa wax loolu, bu doon man du ma wax loolu.
Ah bon?
Oui.
Mais est-ce que nekkul comme Kolda ni muy amee ay moor yu demee noonu, moom moo tax mu génn def communiqué boobu?
Non, mais léegi moor.
Waaw.
Jaamaarloo moo am de. Am na wala amul? Mais tey xoola, Abdou Khoudia, am na wax boo xam ni ñi ngi koy wax te waruñoo wax loolu. Ne non, kii naka Sonko. Xam nga na toog na lii na laa na lële. Problème bi, est-ce que xam nga neex na régler? Ñi seq problème bi tey histoire nañ seet ki ëpp doole na ko toogal. Bu toogee ku néew doole mënta yëngal dara. Am na wala amut? Kon kullu kuy wax dafa war a wax ñi nga xam ni ñoo ëpp doole nañ toog.
Ñu ëpp doole ñu toog.
Boo waxoon ñi ëpp doole nañ toog, est-ce que ñi néew doole mën nañ dóorante?
D'accord.
Xeex bi nekk coow li nekkul ñetti nit yuy coow. Xam nga tey ñetti nit yuy coow, boo téyee kenn ki ñaar ña xeex, nga téye kale ñaar ñi xeex, coow li ñaari côté kese la. Benn camp bi moo ëpp doole beneen camp bi. Lu dëgg. Fi ëpp doole, est-ce que amuñu droit ne ko bàyyil, mu bàyyi affaire yi ni tekk? Parce que tamit dafa ne bu fekkante ne dafa continuer di dem, ñoom dinañ jëflanteeg moom.
Ñu dem. Ndax nga gisee?
Non.
Est-ce que war na génn?
Non, baat bi bu doon man la man. Ñoom ji, ñoom mooy kan ak kan? Ñoom mooy kan? Boo bàyyiwul ñun dinañ jëflante ak moom. Ñun kan ak kan la? Boo bàyyiwul dinaa jëflante ak yow. Moo gënoon jaadu boo bàyyiwul dinañ jëflante ak yow.
Dina jëflante.
Ba pare boo nee dinañ jëflante ak moom, day firi nit ñu bari. Léegi ñi nga xam ne dañoo ànd ak moom tamit dañuy pare xaar, xam ne mbooloo plus mbooloo la, yaa ngi yee fitna ba tey.
Mais est-ce que tamit Jimbori dem ba bañ naan caravane boo koy def il faut nga yëgloo yu demee noonu?
Non, xam nga caravane bi, pour man neex na de, caravane de la paix.
Waaw. Waaw.
Wala du noonu? Caravane u jàmm du noonu? Waa kon kay yow noppil rek yow mu am jàmm.
Mais est-ce que nekkul moor bi ci am moom moo tax mu génn def wax loolu?
Non, moor bi ci am, kan moo ko mooral? Ku ko mooral?
Affrontement yi fa amoon, ñi ngi dégg ci ay information naan lacrymogène, ñi naan balak yu demee noonu.
Waa léegi affrontement bu amee kan ak kan lay doon? Moo tax ma ne la ki ëpp doole bu demoon toog, est-ce que xeex dina am? Ba pare xam nga lu ma mun a jàpp man Abdou Khoudia, li ma fekkee Pastef def ci caravane, xoola manifestation bu Pastef def te kenn couvrir ko, ñu yi mu def yëpp ñu bàyyi ko mu def ko, est-ce que am na ku ci masa dee?
Non, non.
Ah.
Non, non.
Waa kon kay mbir mi àtte na boppam.
Kon da nga jàpp ni buñ ko bàyyi woon mu libre yi yëpp du ci am.
Non, xam nga ta ñun dañu xel lañu yor di wax. Ndax manifestation yi Pastef mës a def yépp Ousmane Sonko def ko, ñu bàyyi ko jox ko autorisation ne ko def ko, ndax kenn mës na caa dee? Kenn mësu caa dee. Mais yi nga xam ne bàyyiwuñ ko mu def ko ci la moor yi di am. Kon léegi ñoom kay régler ko yomb na. Kii naka la tudd, Abdou Khoudia, bu fekkee yi mu daan def ni dañ kaa bàyyi mu def ko ba pare nit dee ci, dañuy xam ni kii nitu fitna la.
Waaw.
Mais kullu yi mu lu Ousmane Sonko mos a def, ñu jox ko autorisation mu def ko, kenn deewu ci. Keroog biñ leen bàyyee benn bis ñu def manifestation Colobane, seen meeting Colobane bi ñu paree, ñoom mbuus yi sax dañ koo for yóbbu ko, am ñu fa julli, am ñu fa wàcce kaamil, am ñu def yëpp. Sa waay buñ naxante quoi.
Ndax nga gisee comme moom nu mu génnee di expliquer, parce que Jimbori, xelu Sénégal yëpp a ngi mi ngi xalaat lan moo waral mu nekk heure bi waxu ko avant.
Mu nekk Non, xam nga.
Ndax nga ko gisee? Mu bàyyi ba mort am ci wala comme caravane yàgg nañ ko def, amul autorisation yu waral loolu. Lan moo waral tey mu jël décision bi bind li nga xamante ni bind na ko?
Non, xam nga ñoom xam nga ñoom léeg-léeg boo bëggee utiliser technique do te Yàlla wanu la ko te daluloo, doo gis bunt bi ngay jaar pour utiliser ko. Est-ce que xam nga ñoom suñu bëggoon créer Ousmane bi mu ne caravane de la paix, dama koy woo, dañ ko waroon a woo, signeel ko ne ko kon yaa responsable lépp lu fa nekk.
Mais Ousmane ak xale yi rek dara du am.
Waa, xaara rek, xaara, xaara, parce que Ousmane boo ko woon ne ko yaa responsable lépp, yaa ngi dégg, bu fekkee moor da caa am, yaa ngi dégg, mais loolu mun ngaa wax Ousmane ne ko arrêteel. Mais lan lañ ko wax? Mooy fii doo fi jaar ak danga fiy jaar, mbiijoo mballoo du dëgg. Waa léegi mbiijoo mballoo jooju, ñii mbiij, ñii di mballoo, dégg nga, ñii mbiij ak ñii mballoo ak kan la ci? Abdou Ousmane Sonko daal musuma gis manifestation bu mu def ñu jox ko autorisation, nit bakkanam, nit ñàkk ci bakkanam.
Mais lii sax caravane la, caravane def tour, xam nga ko comme ni nga expliqué ne dem saafonteeg ñi nga xamante ne ñoo nekk ci région yi, comme Ousmane Sonko mu tax day jógee Ziguinchor ñëw ba Dakar.
Non. Waaw, mais
Alors yaakaar naa ne war nañ ko mën a bàyyi mu def loolu.
Waa, mais
Waaw, pas ay di ko karek yu demee noonu.
waa, xam nga Ousmane, kii Abdou Khoudia.
Am na ay garde corps sax yi nga xamante ni démb arrêté nañ leen.
Man nag man waa, man nag man am na la lu ëpp sama bopp te leerul sama bopp, Abdou Khoudia.
Waaw. Lan moo ub sa bopp te leerul sa bopp aussi?
Mais Abdou Khoudia, n'est-ce pas que nguur, ñun ni ñu war a dégloo nguur, est-ce que nekkul tamit noonu la ñu nguur waree dégloo wala? Waa Abdou Khoudia, ñun ñooy déglu nguur gi, ndax nguur gi mi ngi ñuy déglu ñun?
Mais bien sûr, ci li ñu am yaakaar.
Non, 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 Abdou, munuma gëm ni ñoom ñu ngi Non, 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 munuma gëm ni ñu ngi ñuy déglu, munuma ko gëm.
Ci li ñu am yaakaar kenn ñu ngi ñuy déglu. Lan moo tax gëmoo ni
Xam nga lu tax munuma ko gëm? Li ëpp ci population bi ñoo génn topp ci waa ji.
ci kan? Ci Ousmane Sonko.
Ñaata mbooloo ko topp?
Bari na.
Mais boo respecté wul waa ji, bu fekkante ni waa ji nga joteel, est-ce que amoo droit respecté mbooloo mi? Ñaari respect moo am de: da ngay respecté borom kër gi mbaa nga respecté waa kër gi. Waa, mais léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo yor affaire yi, mais ñoom bi waa kër gi ñoo leen jox kër gi wala waa ji moo leen jox kër gi? Kan moo leen jox dëkk bi? Ku leen jox dëkk bi? Waxal. Mais yow ñi la jox, ñoom ñoo génn topp ci waa ji, loo war a def yow? Ñooñu ma foog ni ñoom ñoo am droit ñëw ne la waa ji na arrêté.
Waaw.
Ba pare nguur am na droit. Tey Abdou Khoudia, boo fi nekkoon di def dara, ay moor di ci am, dañ laa war a arrêté.
Waaye
Mais ci kaw ñu jox la autorisation, ne la autorisation ngi nii, lépp yow nag yaa res lépp.
dëgg la.
Mais joxoo ko autorisation, yaa ngi dégg? Ba pare gis nga ni autorisation yi nga ko xam nga tey nit bu ma doon wër man ku jubadi.
Est-ce que tamit sax Ousmane Sonko Jumbo tey jii, comme ni ko moom ni mu ko waxee Antoine Diome, est-ce que tey jii moom ci jëm boppam bu laajoon autorisation, est-ce que nañ ko jox? Parce que ko xam-xam ne Ousmane Sonko.
Non, Ousmane moom bu ne leen fu mu toll nii suuf seeg asamaan si yëpp bu doonoon xewal, bu leen ko laajee duñ ko ci jox bigini.
Waaw, kon est-ce que jar na ku bëgg a def manifestation?
Yaa ngi dégg? Non, xam nga Ousmane Sonko fu mu toll nii, man yàgg naa la ko wax, booba du tey, yow mii sama seede nga. Ousmane du dara ci coow li. Est-ce que xam nga Ousmane Sonko élément déclencheur la? Ousmane Sonko fi mu ñëwee dafa fekk askan bi yépp sonn, te am na ñoo xam ne ñemewu ñoo wax te làqatu ci ginnaaw Ousmane di doxalaale seeni mbir.
Ah bon?
Oui.
Mooy tëdd muy dox yi ngay wax wala?
Non, dafa am ñu sonn waroon a wax Ousmane waxal leen, mais Ousmane du ci dara. Léegi Abdou Khoudia, dañ ni réew mi avancé na, réew mi mi ngi dox, du noonu? Léegi man mun naa laa jël ay exemple, dama koy répéter nag lu bari pour wat daf exemple système. Lan mooy système bi nga xam ni moo fi nekk bañ gaa yi mujjee ñëw bëgg cee dugg, mënuñu cee dugg.
Bëgg ko wët, bëgg ko changer.
Léegi dama lay jox benn exemple, dama koy waxaat. Benn waay bu ñuy wax Garga Mbossé, mbër la, xam nga ko.
Waaw.
Ñaata combat la am fii? Dafa bëri de. Tegale ay victoire. Lu tax mu jël saagam dem moodu moodu ji? Am na benn mbër mu fi nekk, xoola wàcc ma rek la dëkkoo ki mbokkam, day daanu rek di gën di am combat.
Dëgg la.
Kon Garga dafa amul branlon bu ko dugal ci système bi. Am na wala amul? Kii tegale ay defet dafa am ku ko dugal ci système bi. Léegi ma wax la benn affaire, xale yi tamit ba tey ma wax la nu réew mi di tardé. Damay jël exemple ci ku siiw pour njàngale bi mën a yomb.
D'accord.
Boy Niang mbër jàng na wala jàngul?
Kenn wereetul ni jàng na.
Mais Boy Niang, est-ce que xam nga Boy Niang millions yi muy am ci làmb ji war na ko mën a am ci ay diplôme am moom? Pourquoi yéen diplôme yi ngeen lem ko ne ko demal denc ko, kurfañ ba kurfañ ngeen ko mën a fay? Kan moo jël palaasu Boy Niang? Bureau bi Boy Niang war a toog, kan moo fi toog nii? Ay paa. Bu fekkoonte ne réew mi mi ngi dox, Boy Niang perte dafa war a jiite réew mi, mais du moom la ñu war a tànn mu ngemb di dóorante naan bu jeexee jeex na, bu jeexee jeex na, bu jeexee rek jeex na.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Waxal.
D'accord.
Ndax moom ñooñu toog, Boy Niang di bëre, di lewtoo, di dóorante, ñooñu lan ban njàng la ñu am te Boy Niang amu ko? Ban lañ am te Boy Niang amu ko?
Boy Niang da am na ay diplôme moom.
Waa lu tax léegi Boy Niang lem affaire bi di bëre, Paul Maurice lem affaire bi di bëre, Souley Doob lem affaire bi di bëre? Parce que xam nga affaire bi, ñi ko géré depuis 1960.